Mushahidina al aiza, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellu siwaat nañu ci seen émission Al Irshad, niñ ko baaxoo aljuma bu nekk. Tey dañuy ñëwaat continuer série yi nga xam ne commencé woon nañu ko, fa lillahi alhamd, ndax tey mooy suñu fukkeeli numéro ak benn. Kon def nañu 10 numéro, ñu commencé waat kon beneen série bu bees wala beneen yeneen numéro yu bees yoo xam dañ koy entamé waat. Bu ñuy amaat yeneen numéro, daf ñuy fekk nag ñu egg sax ci bis ba nga xam ni moom la ñuy jagleel Maulana Xaalixul Jalil, di le 14 mars, muy les 99 noms d'Allah. Yal na Yàlla defal ñu ak sottal ba ñu yegg ca.
Jariñ li ci génn rek, ñu mën ko tasaare ba ñëpp jot si. Yàlla def mu doon barke. Waaye ñun suñu jotaay bi, Yàlla na doon ak jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla daf ñu koy nangul.
Amin ya rabbal alamin. Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax ci sa taqdim yoo tam. Mbokk yi nag, defe naa ne suñu jotaay bi tey dafa xala xaw a ala dawme. Damay ñëw indaale sama ataaya, indaale tufaaxa muy pomme, ndax nag sang bi daf ma ni faaw ñu jóg dem ci àll bi, fekk ma doon waaj a taal ataaya. Donc wax dëgg Yàlla, te ataaya sax nag dañ ci def émission parce que dafa am lool ci wàllu sixatil jismiya, muy wàllu wér-gi-yaram. Sang bi, dañuy ñëw ci tufa, ci papaya. Waaye laata papaya, am na alaqa matina boo xam ni.
Garab gi am xollit ak garab gi amul doom am saal ak garab gi am saal ci biiram bokkuñu li ñuy faj ci yaramu doomu aadama.
Bokkuñu.
Moo tax pour wane ne garab yi dafa am relation ak nit.
Ak nit.
Sunu maam aadama bi mu wàccee ci kaw suuf, bi muy ñëw daa indaale jiwu yoo xam ne benn bu ci ne dafa am lenn ci cëru doomu aadama loo xam ne loolee, gis nga, man dem naa ba comprendre ne garab gi am xol ci kaw ak gi amul saal, gi am saal, benn bu ci ne seetlu naa ne ci partie sàngam ci yaramu doomu aadama la gën a mënee. Loolu nag xeetu gëstu ak xam-xam yu xóotu xóot moo la koy may nga mën a comprendre.
Comme papaye bi nga xam dafa am xollit.
Waaw.
Dafa am xollit.
Papaye bi
nga xam ne xollit bi bokkul ak ñam bi nekk ci biir.
Bokkul ak ñam bi. Mais papaye beeg pomme bi, ñaare seeni principe actif li ñuy faj bokkul. Li ko mel ni li am saal, lu mel ni olive, la muy faj ak xeetu olive yooyu ak pomme la ñuy faj ñaare du bokk.
Benn.
Dafa am différence.
Comme sumpu.
Comme sumpu, comme mango ak yeneen. La ñuy faj ak xeet yi bokkul. Bu ko defee nag, pour walla ne la alaaqa bi dox ci diggante nit ak garab ci jiitu ñuy ñëw ci kaw suuf ak bu ñu ñëwee, nga xam doomu aadama dafa indaale ay jiwam, ci jiwu yooyu mu war ci faju, mu war ci lekk, mu war ci naan. Te sunu différence itam am, da ngay xool.
Te jiw yooyu bu ne dafa am période bu muy.
Biri benn bu ci ne dafa am période, benn bu ci ne dafa am lu mu mën a faj ci nit ak lu mu mënta faj, benn bu ci ne dafa am complémentarité ci leneen li nga xam ni leneen li manqué na ko. Mais li gën a yéeme, gis nga garab yi tey ji, yow garab gi nga xam ni moom tey bi nga bëggee attaaye wala nga da nga jóg uti ko.
Waaw waaw.
Waxoon naa la ne la garab gi li mu soxla. Doomu aadama ak garab tam dafa am ci alaaqa bi, dafa am ay uute. Ndax doo garab dafay ñoddi, dafay xëcc dara indi ko ci moom.
Waaw.
Waxoon naa la ne bu soxlaa lekk dafay def photosynthèse ci chlorophylle yi, ñu dimbali ko ñu capter énergie chimique bi, énergie solaire bi, mu transformé ko énergie chimique, mu jëm ci reen yi, muy ay xeetu lekkam, ay azote, ay phosphore yu muy dund.
Permettre mu développer.
Mu mën a développer. Mais nit su soxlaa dara wala xar wala dara wala gaynde, da ngay gis daf koy uti ji. Nit dafa am instinct animal, dafay jóg uti dara.
Waaw waaw.
Daw wuti ji ko, xëcc ko ci moom. Su bëggee lekk, su bëggee naan, lu mu bëgg. Bu dee nag xeetu li nga xamante ni mooy garab nag, fi mu toog lay toog def jël, dafay xëcc indi ci moom.
Mu nekk lu am solo. Bi Yàlla bindee maam Aadama ni ko dëkkal ci aljanna yaag sa soxna, lépp lu ngeen xemmeem ci àjjana lekk leen. Ci la Yàlla jëkk utiliser garab, ni ko garab gii bul ko jige, ndax boo ko defee da nga ma tooñ. Bi ñu lekkee garab googu, ñu yëg ni ñoom nekk te ay nit yu futteeku la ñu def awra kese. Yàlla suturaal leen, wàcce ay xobu garab, ñu defar ko ay yére. Bi ñu wàccee itam, sëñ bi ni mu ko waxee sànq, ak xeetu jiw bépp garab boo xam ne mu ngi ci suuf, suñu maam Aadama moo ko indaale woon. Parce que fii nii dafa nekkoon monde boo xam ne dafa viddoon, ndax fii ñi fi jëkkoon dëkk du ñu woon ay nit. Ba ñu demee ba tooñ Yàlla, Yàlla wàcc fi malaaka mu xeex ak ñoom, déguerpir leen, jëlee leen ci kaw suuf. Yàlla envoyé waat fi Haruta ak Maruta, muy histoire bu doy waar. Ñoom itam ñu échec ci seen mission, Yàlla déguerpir leen fi, bàyyi ko ay junni wala ay millions yi millions yi at kenn dëkkul ci àdduna bi. Li fi nekkoon lépp ngi fi, montagne yaa ngi fi woon, garab yaa ngi fi woon, kàmb yaa ngi fi woon, dex yi ak géej yaa ngi fi woon.
Waaye nag existence doomu adama moo symboliser existence yeneen bàyyi may ci des. Ñu nekk ci àdduna boo xam ni dafa composé ci ay garab, composé itam ci ay montagne, composé ci ay dex. Toujours dama koy wax ni leen fii ak ñu ngi def ci wàllu dëkkuwaay, urbanisme, te du ñu sóoraale bras de mer yi nekk ci biir dëkk ba, du ñu mus a tàqali ko inondation. Parce que Yàlla bu tabaxee àddunaam ba noppi, nga ñëw éliminer li Yàlla tabaxoon, yoonu ndox du mus a fatt. Loolu moo sabab tey inondation yi nekk Dakar. Kenn du ko weddi parce que moo guur fil Quran. Waxu nit ak xalaatu ni mooy dàqu, waaye waxu Yàlla du mus a dañ. Ku tuxal fu Yàlla awale yoonu ndoxam, bu ndox ma dellu siwaatee fa nga dëkk fa la ndox miy jaar, moo sabab inondation yi. Kon nga xam ni environnement bi dafa am réalité boo xamante ni bii ni ko sëñ bi waxee sànq, dañuy dund di dund ak ashjaar. Sang bi ñu ak benn shajara wala benn fakiha, muy benn fruit, wala benn samara, muy benn meññiteef, muy papaya. Papaye, sang bi, dafa am njëriñ lool. Bi ma ko daggee nii sànq, dagg naa, génne naa xott wi. Lii ñam la, ñamu papaye bi. Ginnaaw ñamu papaye bi, am na itam ay xoox yu ñuul ci biir nii. Xam naa dañu koy détaillé benn par benn. Sang bi, ñu commencé ci ñam wi.
Fu la neex rek.
Bismillah, nañ commencé ci ñam.
Boo ma xel doon sa ataay.
Waaw,
ma xaw a sawar, xam nga coono yi, ay coono yi dafa bari.
Waaw.
Waaye ñam bi nga bëgg ñu commencé.
Waaw, ñu commencé ci ñam bi, sang bi.
Waa papaya, ni ma ko waxee woon ci xaal. Sëñ bi, lépp loo gis muy meññ ci kaw suuf, Njariñ rek la.
Bismillah.
Njariñ la loo xam ni su fekkee nit ki xam na la ca nekk, mën cee jariñu ca loolu. Ci tënk, papaya garab la goo xam ne itam bul fàtte ne dafa ami xob, ami reen, ami xas, ami doom, am ñam. Ñam bii nga ma njëkk a laaj nag naa ci dugg. Ñamu papaya dafa bari li ci nekk li mu mën a faj, moom ñamu papaya. Mais dama la koy tënkal ak waxtu bi, ndax yaa ngi bëgg ñu dugg ci turu Yàlla.
Waaw.
Te bëgg naa ñëw ci doom bi, bëgg naa ñëw ci reen wi, bëgg naa ñëw ci xob yi, bëgg naa ñëw ci xas bi. Kon dañ koy tënk leen lu ci ne ñu mën ci barkeelu.
Waaw.
Waaye dama lay wax li mu gën a mën.
Moom ñam bi.
Ñamu papaye bi.
Ñam bu jaune bi.
Ñam bu jaune bi. Dafa am lu ñu naan chymopapaye. Soo demee ci médecine moderne bi, ñi am problème mu nerf sciatique, moom lañ leen defal injection pour nerf bi mën a bàyyi fi mu coincé woon, mën a wér.
Maanaam piqûre yi ñu leen di defar, moo xam piqûre la, moo xam Am na ci biir papaye.
Chymopapaye la. Chymopapaye, nom scientifique boobu di Carica papaye, pour ñi nga xam ñoo ngi koy déglu te xamuñu ko. Moom ñam bi nga xam ni moom ngay lekk. Moom chimio papaye, chimo papaye. Kooku nag su fekkee nit ki moo ngi koy utiliser, baax na ci système nerveux central, baax na ci li nga doon wax ci ñi nga xam ni itam dañuy am problème fàtte fàtte bu bari.
Ah oui.
Waaw, baax na ci ñi nga xam ne seen intelligence, seen xam-xam, seen xel dafa dul développé bu baax, baax na ci.
Ñam bi.
Ñam.
Ñamu papaye.
Ñamu papaye. Donc nit ki war nay lekk papaye, non seulement dafa baax ci moelle épinière bi, baax ci système nerveux yi, baax ci neurones yi, mais ci li mu gën a baax nga xam dafay dindi douleur, mooy nerf sciatique bi nga xam ne wax naa la ni su fekkee dafa coincé wu, dafay indi ay douleur yu mag a mag, incha Allah.
Liñ ci wax ci ñam bi daanaka, wax dëgg Yàlla, lépp mat na. Xam naa ni moom xaaju koo jeexal, waaye nag dañuy profité wu continuer ci ginnaaw ñam bi, sëñ bi, ñu wax ci Doom yi nii, xoox yi ndaw yi, saal bu ñuul bi yi am na lu mën.
Ci doom yi. Doom bii ngay xeeb. Moo ma gënal ñam bi, gënal ma reen bi. Bon, mook reen bi duñu dinañ ko xëccoo.
Ah oui.
Parce que graine bii di doomu di jiwu bi. Ah, yow boo doon jiw li nga jiwee.
Waaw, moom laay jiw.
Voilà.
Waaw, man maa koy jiw sama bopp.
Waaw, yaa koy jiwee sa bopp. Defe naa am nga ko sa kër.
Waaw, am naa ko sama kër, am naa ko ci tool bi.
Gis nga doom bii di jiwu bi, jiwu la tudd. Wala graine.
Jiwu, graine.
Moom moo gën a riche ci papaye bi. Parce que dafa am acide stéarique.
Daa moom sang bi dama koy lekk de yenn saa yi.
Dee ko lekk.
Dama koy lekk de.
Dinaa la wax ki koy lekk di nga mucc ci cancer, ndax dafay détoxifier cellule produit yi ngay lekk nga xam ni c'est cancérigène. Xam nga am na produit li ñuy indi cancer. Produit yi ñuy lekk moo ko indi. Moom booy lekk doom bi, dafay détoxifier, dafay rey bépp loo xam ni produit cancérigène la. Daf koy dindi. Muy benn. Mais dafa am ay acide, muy acide stéarique ma la waxoon ca biir. Am acide linoléique, am na acide palmitique. Yaa ngi dégg? Am na ay xeetu acide Yi ci am. Li tax garab bi baax ci cancer, dafay surtout doom bi. Wax naa la acide stéarique bi dafay tax dafay dànkaafu, dafay tënk cellule cancéreuse yi ñu bañ a gàddaay feneen ci yaram bi. Ni ma la ko expliqué woon ne la cancer, su fekkee dafa am cancer ci place bu njëkk ci yaram, li tax muy garaaw foofu, même boo ko dindi woon, cellule cancéreuse dañuy gàddaay toxu feneen ci yaram. En même temps itam dafay permettre moom benzyl isothiocyanate, su fekkee ni dafa dugg ci li jëm ci wàllu njaboot, su fekkee nit ki mu ngi koy utiliser lu bari, dafa baax ci manu yi, ci sperme bi. Dafay baril manu yi ndax muy ndox mi.
Moom poudre bii de.
Waaw, moom mi.
Doom bi mu def ko poudre.
Waaw, moom doom bi boo ko defee poudre. Ah, parce que boo ko defee poudre dafa mel ni poobar. Ah, moo tax dafay joxe appétit. Moom moutarde yëpp dañu am ay xeetu isothiocyanate.
Am na caf ko poobar bu saf.
Mais moo poobar ak moutarde dañoo am isothiocyanate bi nga xam ni dafay yokk appétit.
Ok.
Benzyl isothiocyanate bi ci ne, boo koy jëfandikoo lu bari, dafay dimbali nit ki non seulement ci quantité sperme muy ndox, mais dafa baax ci ki nga xam ni ay wallax njaanam dafa bariwul wala dafa woyof. Mais itam benzyl isothiocyanate bi nekk ci doomu Papaye.
Doomu papaya. Ci xoox bi, waaw.
Ci xoox bi, ci jiw bi, dafa baax tam ci jigéen parce que mouvement utérus bi, li ko dalee ci utérus ku jigéen ki, jàpp ci trompe yi, jàpp ci ovaire yi nga xam ne ñoo lëkkale diggante trompe yi nga xam moo lëkkale diggante ovaire yi ak trompe yi. Ndax xam nga jigéen utérus bi day ñëw, trompe bi ñëw, ovaire yi ñëw, ovaire yi génne nen mu dugg. Jigéen mën na am ba 300 000 nen, mais ci dundam du utiliser nen yëpp. Am na ñoo xam dañ defe ne jigéen 300 000 nen, 300 000 nen yëpp, déedéet, lu néew la ci utiliser. Booy xool jigéen ji bu amee fan ñi 50 at di gis fóot, xëy na mu utiliser 400 nen ci dundam ci 300 000 yi. Léegi nag garab yi li tam baax, mouvement utérus bi, ci stimuler ovaire yi, ci dimbali nen yi mën a dem ci trompe yi, ci follicule yi, ndax nen itam dafa am ay caro transport yu leen yóbbu ci trompe yi. Yooyu yëpp ci tënk, ah, ndax tey dama bëgg ñu dugg ci turu Yàlla yi. Loolu yëpp dafay feeñ ci doomu papaaya.
Papaaya bi, xoox bi.
Ci xoox bi.
Sang bi, ñu wax ci xasu papaaya, ah, xob yi, waaw, balaa ñu wàcc ci suuf, xob yi, xob yi.
Léegi def xas mi, ah, xob yi, ah.
Xob yi, waaw.
Moo la gënal.
Waaw, xob yi, nañ dem ci xob yi soog a wàcc ci suuf.
Waaw, léegi xas mi moom dafa baatine. Xob xas mi papaaya. Baatin la, dinaa la ko wax ci Bible, wax la ko ci feneen, mais doom xobu Xobu papaaya.
Xobu papaaya.
Xobu papaaya rek, sëñ bi, bari na njariñ. Waaw, li mu gën mën nag mooy li jëm ci wàllu infection urogénitale, mais baax na itam ci problème tension ak diabète. Li tax?
Diabète.
Waaw, ak diabète. Parce que dafa am carpaïne. Carpaïne bi ci nekk, moom dafa baax ci problème mu maladie cardiovasculaire, parce que carpaïne bi nekk ci papaya dafay permettre, dafay wàññi contraction muscle cardiaque yi, parce que xol yi dafa am muscle, day am contraction. Contraction muscle cardiaque yooyu, su fekkee ni carpaïne bi ñëw na, daf koy wàññi, donc muy indi baisse tension artérielle, maanaam système diastolique bi ak pression artérielle bi ci xol bi, ni mu doon pomper deret ji, dafay wàññeeku. Moo tax c'est très important ci ñu xam ni xobu papaaya, ñi nga xam dañu am hypertension, buñ koy xooj wala di ko jëfandikoo, daf leen di mujj indil ñu am tension bu normal.
Normal.
Parce que carpaïne bi ci nekk.
Dañ koy def infusion.
Dañ ko def infusion, mën nga ko def infusion, moo ci gën, ci ndox mu tàng ci xob yi. Parce que carpaïne bi ci nekk dafay diminuer contraction muscle cœur bi. Mais carpaïne boobu dafa baax ñi nga xam ne.
Toujours yaa ngi ci xobu papaaya.
Maa ngi ci xobu papaaya. Ñi nga xam ne seen taux polynucléaire neutrophile, c'est-à-dire nit dafa am ay plaquettes sanguines, deret ji dafa am ay yu bëri, ah, dañ ci mos a dugg ci deret. Parce que deret doomu aadama, gis naa ci ay secret ci alxuraan ak turu Yàlla yu yéeme, yoo xam ne sax xeetu turu Yàlla yoo xam ne feebar bu nekk ci deret daf koy faj. Waaye comme ñoo ngi ci papaye, ñu taxaw ci. Carpaïne bi ci nekk, taux neutrophile polynucléaire yi. Xam nga plaquette dafa am yoo xam ne, par exemple, Polynucléaire neutrophile yooyu mooy tax nit ki li nga xam ne mooy infection yi koy faral di dal ci yaram bi. Moo koy protéger deret jooju. Su kooku nag da nga ci war, nit ku ne da ci war a am benn taux, benn xayma, benn nombre. Su fekkee dafa wàcc, nit ki infection daf koy yomb, te bu ko infection yombee ci yaram bi, wéra di yaram.
Da koy yomb.
Su fekkee nag moo ngi infusé xobu papaye yi, ñi nga xam seen taux polynucléaire neutrophile dafa wàññeeku, daf koy yóbbuwaat ci kaw, ñu am taux normal. Infection yi nga xam ni ñoo nekk ci yaramam wala daan ko gën a sonal, mu mën a am feebar bu yomb. Système immunitaire bi gën a am défense, gën a am doole. Nga gis nit ki du gaaw te soj, day nekk ci état de santé bu baax. Kon xobu papaaya, ndax xam naa yaa ngi yàqamte ak journée bi, baax na ci carpaïne, baax na ci, dafa am carpaïne bi ci ne, baax na ci hypertension, mais baax na ci ñi nga xamante ni Baax na ci diabète, effectivement baax na ci diabète, donte moom reen bee gën a baax ci diabète.
Diabète. Sang bi, ñu daal di ñëw ci xasu papaye. Ju ñu ngi ma sànq affaire baatin yoo xam ne am na ci, mais dañ koy tënk nag, ndax bëgg naa ñu wax ci bis bi nga xam ni sama bis la, seen bis la, muy le 14 mars, bis bi ñu jagleel les 99 noms d'Allah. Sang bi, kon xasu papaye am na lu mu mën.
Waa, xas bi, reen bi, nañ ñëw ci xas mi, après ñu dugg ci reen bi. Xasum papaye ci xam-xamu cosaan, ci Bible, ci xeetu xam-xam yu xóot, li mu gën a baax ci ñi nga xam ni jinne daf leen jàpp, wala ñi nga xam dañu am xat-xat seen àdduna. Su fekkee ne catholique nga, am na yoon. Su fekkee jullit nga, am nga yoon.
Am na yoon.
Xasum papaaya, su fekkee ni jullit nga, nit ki su bindee wa tabaxu maa tatlu shayatinu, déedéet, su bindee wa tabaxu maa tatlu shayatina alal mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walakina shayatina kafaru yuhallimuuna naas ba mu jeex, ak wa tabaxu maa tat ak xul man yunjiikum min zulumaatil barri wal bahri tad'uunahu tadarruan wa xufyatan la in anjaytanaa min haadihi lanakunanna mina shaakiriin qulillaahu yunjiikum minhaa wa min kulli karbin. Nga yem foofu, nga boole kaa xas mi, jëfandikoo ko, nit ki di ko sangoo, lépp loo xam dafa jëm ci wàllu yaramam, ci njabar, ci wërsëg wu tëju, ci xat-xat, ci wërsëg wu tëju.
Ubbeeku, waaw.
Ndax wërsëg wu tëjoo, bunt tey kër boo ci defoon ay milliards.
Kumtaay lay doon, da ngay um rek, da ngay um rek.
Kumtaay bu Buñ ko tëjiwul léegi nag, dafay dindi wërsëg wu tëju. Nit koo xam dafa umu tëju, wala moo am ak njabar ci yaramam, wala moo am ay jafe-jafe. Bu dee catholique la, boo demee ci psaume, ci aaya verset, mën naa aaya 19 ba 21, am na fenn fu Bible bi di wax, Jésus di fa wax: dans leur détresse, il les envoya sa parole et il guérit et il les fit échapper de la fosse. Loolu boo demee ci psaume yaa ngi koy fekk. Moom it, moom soo demee ci boori Bene.
Xam-xam day waar.
Waaw, boori Bene, ñi nga xam ni xasum papaye bii. Xam nga nag sëñ bi, dañ def 30 dëkk ak lu topp, dugg ci ay xeetu ruq àll yoo xam ne dañ lay jàngal. Lii ma lay wax, am na fu ñu mës a dem ci Bene, ci ab jotaay, xasum papaaya la ñuy jël boole kaak lii ma la wax ci Bible. Jëfandikoo ko pour toj ay njabar, pour ibbi wërsëg. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Nee na si seeni njàqare, ñu woo Yàlla aji des mi. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Il les délivra de leurs angoisses. Il les envoya sa parole et il guérit et il les fit échapper de la fosse. Loolu sax xëy na xise bi dafa yaatu, waaye ci alxuraan nag: qul man yunjiikum min zulumatil barri wal bahri tad'uunahu tadarruan wa xufyatan la in anjaytanaa min haadihi lanakunanna mina shakirin.
Papaye nag am nag ceytaane de.
Waaw.
Moom xasam moom am nag ceytaane de. Moom côté moom daal almet almet passe partout la.
Non.
Foo ko kuse mu tàkk.
Moom xas mi am na ñu koy jël nag def ko cuuraay.
Encore.
Di ko suuraa pour ay yu wolof yi di wax nitu guddi, ay nangam ak nangam. Loolu moom bon, ñu bari xam nañ ko. Mag ñi daan nañ ko def, jël xas mi def ko ay xos xos xos, di ko suuroo seen ëtt yeeg ak seen i nangam. Ñi nga xam ne jinne daf leen jàpp ak ñi nga xam ne rab daf leen jàpp ak Ay seytaane def ko seen ànd di suuru, loolu moom.
Daanaka léegi li ñu koy tuumaal, léegi li ñu koy tuumaal xaw a nekk de, comme moom am na pexem yooyu.
Waaw, li ñu koy Tuumaal.
Moom papa li ñu koy tuumaal noonu nii, boo ko defee mën nga koy taal xëy na pour dàq ay seytaane ak yooyu noonu.
Si, Non, dañ ko def, dañ ko def bu baax.
mën ko mën na ko de. Koo xam ne koo xam ne Almetu passe partout la.
Loolu nag ñi ko xam sax, mag ñi ko xam di ko xas di ko def cuuraay bari na.
Parce Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, xam nañ ko, waaw.
Loolu beneen secret la. Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, parce que loolu it wax dëgg Yàlla laay biir la boo xam ni xëy na sax bokkul ci wàllu xam-xamu scientifique ak wàllu connaissance bi ñu doon génne dëgg-dëgg, waaye loolu lu mu leen laay biir la, ndax jaboot ju nekk dinay soxla yenn saa yi ay kàddu yi jàppale defal nii xëy na ngir am yaakaar ci sàmm sa njaboot.
Déedéet, bokku ci, waaw.
Te dama leen di wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na làmmañ lu nekk la te bët lu nekk la. Yonent bi wax na ni bu fekkonte woon ni ci xadis, bu fekkonte woon ni am na luy dindi dogalu Yàlla, ñu jàpp ni kon bët la muy cat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey nañu ko ba tax Yàlla wàcc ñaari suuraat muy Fàllaxi ak Naasi. Kon pexem nit muy jibar dafa ànd ak dundinu doomu aadama, histoire humanité la àndal. Donc yooyu day dox ba léegi. Est-ce que sax gën a yokk ci jamono ji nga xamante ni bii xëy na mooy gi gën a bëri seytaan gi gën a bëri ak yeneen yi ñuy def yoo xam ni day gën a permettre seytaan ñu am dëkkuwaay ci suñu environnement ba mujj koo jaxasee lool? Parce que souvent damay wax ni est-ce que nit kiy toog ak soppeem bi mu gën a bëgg ba annoncé ko ba ñëpp gis ko, le lendemain mu rey ko, est-ce que bu ñu demee ba egg ci monde boobu jikko yu yàq lañ koy tuddee, wala est-ce que dañoo dëkk ak suñu environnement ñoo xam ne dañuy contrôler suñu conscience, suñu sentiment, dañuy contrôler lépp? Ay questions yu am solo la yoo xam ni di ko approfondir yenn saa yi daf ci am solo et di poser ay nit ki ay questions, parce que mënoo ñaan nit ki jabar ñu may la ko, mu amal la benn doom, amalaat dama leen doom, nga jékki-jékki xuloog moom ci benn kaani wala benn kii masi rey ko. Ay questions yu compliquées yoo xam ni nit ki mënu ko gëm que est-ce que kooku nit la. Moo tax sang bi loolu mu joxe noonu lu am solo la ci wàllu xasu papaye, jaboot ji nekk am ko, yenn saa yi nga suuroo ko, lu am solo la. Sang bi, ñu dem ci reenu papaye. Reenu papaye am na lu mu mën de.
Waa reen yi.
Waaye da nga koy tënk de.
Dama koy tënk.
Waaw.
Reenu papaya muy carica papaya. Xam nga xeet la woo xam ne bëreetu la, benn xeet bi rek moo fi des. Amoon na Façon amoon na yeneen xeetu papaye yoo xam ne léegi xeet wi moo fi des.
Moom papaye.
Muy papaye bi. Moom nag reen bi yi mu gën a baax mooy infection ci kanamu jigéen wala góor, mais ak hépatite wala hépatomégalie.
Ah oui.
Waaw, wala luñ naan stéatose hépatique wala fibrose. Maanaam reenu papaye, c'est très riche, garab gu ma bëgg la reen bi.
Reenu papaye.
Parce que dafa am acide laurique. Acide laurique mi nga xam ni moo gën a gaaw ci seeyal graisse gi nekk ci yaramu doomu aadama. Moo tax foofu sax la reen bi baaxee, ndax dafay dindi cholestérol bu bon bi nekk ci nit. Foofu la baaxee ci diabète. Mais fi ma ko gën a baax, xam nga nit su fekkee ne yaram bi dafa am graisse, graisse boobu acide laurique bi bu ñëwee daf koy seeyal. Su ko seeyalee, li nga xam ne mooy bactéries yi nekkoon ci yaram bi, bu ñëwee dañuy système immunitaire bi dafay mën a ñëw rek yeggale liggéeyam. Acide laurique boobu, su fekkee nit ki dafa am ci foie bi, parce que acide laurique bi tam dara gënu ko ci ñoo am hépatite, parce que antiviral la, antibactérien la. Maanaam su fekkee ni nit ki dafa am hépatite, acide laurique bi dafa baax ci virusu hépatite, ci néewal ko doole, ci détruire ko, ci génne ko ci yaram. Parce que hépatite, ma fàttali ne feebaru foie la. Waxoon naa la ne hépar ci grec mooy foie. Léegi foie boobu nag, su fekkee dafa am virus bi, ci 2 weer yi, 3 weer yi, système immunitaire, défense nit ki mën na xeex ak virus bi, génne ko. Waaye soo ëppee 6 weer, loolu ne dañ naan hépatite chronique la am. Su ko nit ki fajul, mën na dem ci fibrose, mën na dem ci cirrhose, mën na dem ci cancer. Léegi nag virus yooyu ak bactéries yi ci graisse ak lu niin lañ gën a mën a làqatu. Xam nga virus moom day jël appareil kiiwu nit, dugg ca, utiliser ko. Su fekkee nag nit ki moo ngi lekk, moo ngi jëfandikoo reen bi ak yeneen xeetu reen, sëriñ bi, parce que reen ci acide yi ñoo mën fuuf reen acide ci xob ya. Ah oui, loolu dinañ ci mës a ñëw. Reen mooy cosaanu bépp mbir. La cay nekk ci acide, la cay nekk ci ay principe actif, la cay nekk ci ay ferñeent du bokk ak la.
Nekk ca xob ba du bokk ak la nekk ca xas ma. Loolu il faut nga xam ko. Naa garab bu tudd H07, du day tax même ñu am 07.
07.
Juróom-ñaari xeetu xob la. Dafay dindi cancérisation, day tax nit ki du dem bu amoon prostate, bu amoon leneen, du dem mukk cancérisation, maanaam du fa gàddaay mukk, loolu jural ko cancer. Moo ngi suñu xob yi, sëñ bi.
Ku koy jëfandikoo te amoo cancer, du da ngay doo cancer.
Doo ko loolu lay jariñ. Loolu prévention Mais nag ci lekk bi la gën a nekk, parce que sëñ bi, waxoon naa la ne la wala dafa ne wax ma ki ngay àndal, ma wax la ki nga doon.
C'est important.
Man dama ne la wax ma li ngay lekk, ma wax la li lay dal.
Waaw.
Li lay dal.
Tout à fait.
Am na produit yoo xam boo koy lekk, di nga am problème maladie cardiovasculaire, muy xol, diabète, tension wala cancer.
C'est sûr.
Bari na. Mais itam sëñ bi, waxtaan wax dëgg ca la. Cancer yi nga gën a bari. Li ñuy utiliser ay garab ak li ñuy jëfandikoo nga war a bari. Dañu war a poser question ndax askan wi dund lañ nekk lañ bëgg wala askan wi dee.
Dee la ñu bëgg, waaw.
Parce que produit yi tax nit ñi di am cancer, ñun ñëpp xam nañ ko, c'est que mënuñu ko wax. Xam nga xobi garab benn du la jox cancer.
Déedéet, déedéet.
Donc bépp produit boo xam ni c'est cancérigène, gars yi xam nañ ko ci ay garab yu ñuy naan, ci ay xeetu produit yoo xam ne pour nga mën a conserver nangam, il faut nga def ci produit yoo xam ne à la longue c'est cancérigène. Am na garab boo xam boo koy jur bu yàggee c'est mu nangam, parce que cancer nu muy formé ak nu mu mel, di nga xam ne lii lu ñuy créer la.
Kon suñu alimentation bi la.
Sunu alimentation, sunu lekk. Ku mën daal ngay lekk bio.
Bio.
Di fajoo bio, di ko naan. Gis nga tam ataay bi ngay naan, tee bi. Bis dama koy tënk, dañ si mës a waxtaan.
Nañ ci mës a waxtaan.
Ñi koy naan di ko jëfandikoo, du ñu mës a am mukk cancer biir.
Ataaya.
Waaw, parce que am na acide bu ci nekk boo xam day tax nit du cancer, waaye ñu tënk.
Mais sang bi, damaa bëgg ñu ñëw ci suñu bis bi, muy le 14 mars incha Allah 2020 ci Thiaroye Azur. Wax naa ni bokk na ci agenda wu l'islam, bokk na ci agenda wu diine ci Sénégal, muy bis bi ñuy màggal les 99 noms d'Allah. Nga xam ne chaque année dañuy jël ñetti tur. Ren ñu jël yaa Qahaaru, yaa Wahaabu, yaa Razaqu. Nee naa ñetti tur yooyu donc kenn ku ko jëloon di ko wér de chaque instant, di nga am non seulement di nga am connexion, non seulement di nga am reconnaissance doole Yàlla, mais sa lépp ubbeeku, ndax day wane ni Yàlla dong mooy joxe wërsëg, Yàlla dong mooy jox képp ko am, te Yàlla dong moo dominer lépp. Te ku nangul loolu Mawlaana Xaalixul Jalil mu jeexital ci sa xol, di nga waajal bis bi ba doo téye sa poche, doo téye sa énergie, doo téye sa xalaat, waaye da nga ko gàttandu ngir di ko màggal. Sang bi, bis bi jige si na, ñi nekk ci wàllu matuwaay ñi ngi ci, waaye ñun liñ ci gën a ëppal solo mooy importance bi ci wàllu diine l'islam, impact bi ci wàllu jeexeetal bi tur yooyu di jeexeetal ci Yàlla. Sang bi, bis bi buy ñëw da ngay sonn lool. Looy yëg?
Waa, li may yëg, sëriñ bi, mooy lu bépp jullit war a yëg, mooy bis boo xam ne dañ ko jagleel tur Yàlla yi. Wax naa la fi ne la mboolem yonent yi biñ ñëwee di woote, dañu woo nit ñi ci tur Yàlla. Biñ leen wuyusee, ñu wan leen yoon wi jëm ci Yàlla mooy tudd ko ak di ko bàyyi xel. Bu weesoo nag, Yàlla fay leen àjjana ak gis jëmmi Yàlla. Defe naa waxoon naa la ko bële passé. Kon nag nit ki su fekkee ne dañ la woo ci turu Yàlla, yow ngay jullit, ndax man wax naa la nantinoor laa ci man woote gi may woote ci turu Yàlla, woo nit ñi pour ñu màggal turu Yàlla yi, nga xam ne dañ ciy def ay publicité, def ci lépp. Li ko waral mooy waxoon naa la ne la ñun publicité wu ñu saabu, publicité wu ñu yëre bu ñuy jaay. Turu Yàlla yi la ñuy defal promotion boo xam ne bëgg nañ yëkkati turu Yàlla ba fu nit nekk da nga màggal turu Yàlla yi ak foo mën a ne. Wax naa la ne ca Allemagne, France, Amérique, ay nit a fa ca bis boobu, ñii ut seeni kër, ñii ut seeni saal, togg màggal turu Yàlla yi. Leneen li ci topp, am na ñoo xam ne, xam nga, wax naa la ne la yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne Yàlla dafa am 99 tur. Mu ne nag man axsaaha daxalal janna.
Janna.
Man axsaaha, ku ko wattu, fonk ko, di ko màggal, sa àjjana leer na. Ma wax la itam ne la nit ki su fekkee ni xam na Yàlla ci turam yi, di ko tudd, bu ëllëgee ñi tuddkatu Yàlla yooyu rek ñooy gis Yàlla. Te gis Yàlla foofu lay dàqee dugg àjjana. Ma jox la ci benn misaal. Ki nga xam ne dafa gëm Yàlla di ko tudd ci turam yi, Bi faatoo, li tax muy gis jëmmi Yàlla ci ni ko sunu borom soobee, moo ngi mel ni ki nga xam ni dafa yàgg am ab soppeem. Su ñëwee kër soppeem muy palais bu gën a rafet, suñ ko waxoon tey duggal ci biir palais bi, dana am mbégte ndax xam na ne ki mu doon seet dugg na ci këram muy àjjana. Waaye nag buñ nekk sa soppe baa ngi nee nag moo ko dàqale.
Waaw, moo ko dàqal.
Moo tax ñiy tudd Yàlla di ko màggal, xam ko ci turam yi. Wax naa la ne la yonent yi fi jaar yépp, bi ñu woowee nit ñi ci turu Yàlla ba ñu ñëw, dañ leen wan yoon ba ca jëm mooy tudd Yàlla ak di settantal li ne ci tur. Li nga wax léegi ci tur lu mel ni yaa Qahaaru, Wahaabu, sëñ bi, ndax xam nga ne ku am doom wala nga am alal wala nga wér ci Wahaabu la.
Waaw.
Sëriñ bi, tey ki am doom Wahaabu la.
Waaw.
Xam nga luy Wahaabu? Mooy aji joxe ji nga xam ni joxeem amul retour. Bi lay jox, joxu la ndax da nga ko gëm, Wahaabu la. Bi mu lay jox, joxu la ndax da ngaa gën nit ñi. Bi mu lay jox, joxu la ndax da ngay jullit. Wahaabu moo la jox, ci coobareem la la joxee. Moo tax turu Yàlla yooyu nag soo koy bàyyi xel, dafa am jeexital bu muy def ci nit ki. Jeexital boobu daf koy yóbbu ci tawxiid gu mag a mag, tawxiid bi nga xam ni moom la bépp jullit war a sàkku. Ma fàttali ne la, sëñ bi, bu coow li jeexee, lenn rek moo ñu tax a jóg ci àdduna, mooy ñëw fi ngir xamee fi Yàlla. Xam Yàlla nag du caagenu rek xam naa Yàlla di ko wax. Xam Yàlla du ak rëy rëylu. Xam Yàlla du ak bàkku. Xam Yàlla du yor kurus ne xam naa Yàlla. Xam Yàlla jeexital lay def ci nit.
Jeexital lay nekk.
Waaye munoo xam Yàlla lu dul ci turam yi. Utal borom xam-xam bu la neex, indil ma téere àdduna yépp, kenn mën laa wan ci àdduna benn yoon bu nit mënee xamee Yàlla lu dul ci turam yi. Mouhamadou Mansour.
Amul.
Nit ku la mën a xam, sa tur la njëkk a xam.
Dëgg la.
Bu la xamee na nga soog ko wan si sa bopp.
Waaw.
Kon turu Yàlla.
Bi ismin wa sifaatin.
Waaw, képp.
Faw nga xam tur bi soog a am leneen loo découvrir ci moom.
Aha, soo ko xool jëfam ja. Soo xamul tur Yàlla, munoo xam ne moo bind asamaan. Munoo xam ne Allahu xaaliqu kulli shay'in.
Kulli shay.
Gis nga, Allahu Yàlla mooy jëmm ji ju màgg ji nga xam ne mooy jëmmi boppam. Ismu xaaliq nag, yaa xaaliqu soog a ñëw.
Boo xamul mooy xaxaaru, bu leen di menacé nga tiit.
Da ngay
parce que da ngay fooge feneen doole ku dul moom, te moom doo nga am doole.
Sëriñ bi, boo xamee tur Yàlla, gëm ko, amul benn doomu aadama ci kaw suuf, président lu mu màgg-màgg ak dara ju juru mu rëy rëy, ñaare boo ko xoolee da ngay jooy. Waaw, da ngay jooy sax, da nga koy yërëm.
Dara du fees.
Xam nga li tax? Ndax xam gi nga xam ni, xam nga ismu qahar, saa yu ko Yàlla utiliser, bëgguma dugg ndax mooy nekk conférence bis bi. Saa yu ko Yàlla utiliser dafay indi waaxid.
Waaw.
Li manil mulk al yawma lillahi waahid qahar. Kooku dinañ ci dugg ndax day kenn koo xam ne di cappàccoli gu noot ñëpp.
Te question càppaaculi la de, li mënil mulk li yow.
Waaw, moom dong la.
Càppaaculi la.
Xam nga sëriñ bi, ñun Sénégal, àdduna, dañu war a joxaat Yàlla cëram ak njukkeelam. Gis nga sëriñ bi, doole lu mu rëy rëy rëy, boo xamee Yàlla rek doo gisati doole kenn.
Déedéet, déedéet.
Man de dinaa la wax, lu nit rëy rëy ak lu mbir rëy rëy, gisuma ca dara lu dul Yàlla. Ndax xam naa ni lu dul Yàlla rek du ak luy jariñ.
Dëgg la.
Kon nag nit ki su la li la indi ci kaw suuf mooy nga xam Yàlla.
Xam Yàlla.
Xam Yàlla nag ci turam yi moo tax occasion bi bis bi mayee ci nit ñi. Ñoo ngi ciy sant nag, moo ngi def jeexital.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ni ci bis bi lañ xamee ne Yàlla am na 99 tur.
Waaw.
Am na ñoo xam ni ci bis bi lañ tàmb xam lan mooy ismu jabbaar, lan mooy muhayminu, lan mooy qahaaru, lan mooy wahaabu, lan mooy azizu.
Azizu.
Xoolal ismu razaq ren dana ñëw.
Razaq.
Kon nag ñun dañoo war a xam Yàlla, xam turam yi. Bis bii nag ñu màggal tur Yàlla yi. Man utuma ku ma ci xam. Sëñ bi, boo xamee Yàlla, pour nit ñi xam la, dégg la, c'est peu important pour toi. Li ngay bëgg feeñal mooy jëmmi Yàlla ji, ndax xam nga ni yow aji dem nga.
Dëgg la.
Aji des ji. Sëñ bi, ñu fi doon tudd yëpp ci xam-xam, ci daraja, ci alal, ci tur, tey dem nañ.
Dëgg la.
Te nag wallahi dem nañ nag.
Waaw, dem nañ.
Ay wolof laa wax de.
Non, dem nañ.
Wallaay dem nañ.
Dem nañ dem gu bir.
Wallaay dem nañ.
Aji des jiy dund te du dem ba mukk mu ngi fi. Kooku rek moo jar a màggal. Kooku rek moo jar a bàyyi xel. Léegi nag dem nañ ba boo jëlee Yàlla teg ko ci kaw. Mooy sama problème. Yàlla gi ma teg ci kaw, am na ñu defe ne damaa teg keneen ci suuf. Te man jëmmi Yàlla rek laa teg ci kaw.
Rek. Loolu donc moo la intéressé loola.
Man daal damaa gisatul, déggatuma, xamatuma ku dul Yàlla ak turam yi. Te bëggatuma gis te Yàlla moo ko def. Bëggatuma xam te Yàlla bu ma xam ku dul Yàlla ak turam yi. Te maa ngi sàkku ci Sénégal. Ngir Yàlla dama leen koy saraxu ñu jéem a xam Yàlla. Xam gi nag, Mouhamadou Mansour, boo ma wanoon yoon bu jëm Yàlla, taxul yow nga nekk Yàlla ci man.
Déedéet, mënut a nekk.
Dégg nga wax ji de? Yow, boo ma wanoon yoon bi jëm ci Yàlla, taxul nga doon Yàlla ci man. Te mbooleemu kilifa diine yi ak kilifa ku fi aada ak politique bu fi ne, seen warteef mooy ñu xam Yàlla ñoom. Parce que kenn ku ci ne, ca Yàlla rek nga jëm te Yàlla rek nga wéetal. Te gis nga sëñ bi, Sëñ boo dafa am loo xam ne mënu ma ko wax ndax samay teggin, waaye boo xamee Yàlla, da nga xam ne dara rëyul fa Yàlla.
Yàlla rek. Dara rëyul ci Yàlla.
Te kenn rëyul fa Yàlla.
Wallaahi.
Kon nag toroxluwaat le 14 mars, ñu ñëw tuubaat, raamaat ci kanamu Yàlla, jébbalaat Yàlla sunu bopp, joxaat Yàlla àqam. Maa ngi fas yéene def ay panneaux publicitaires yu mag. Ngir lan? Fësal ca turu Yàlla ya. Panneau bii ma def ci ismu Qahar, panneau bii ma def ci ismu Jabbaar, bii ma def ci Wahab, bii ma def ci Razaax. Ndax li ma bëgg mooy nit ñi, parce que li tax nit di def publicité, xam nga lan? Boo rombee benn saabu bu ñu publicité, nga romb ko ci panneau, dégg ko ci rajo, bu yàggee nga intéressé wu ci.
Waaw.
Man li ma Yàlla wërsëgas tuut, Yàlla laa ci defal publicité. Bu doon des na ko ci defal.
Macha Allah.
Donte nag gaa yaa dul xalaat, wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Asamaan si publicité la de.
Asamaan si.
Yaa xool.
Publicité la.
Suuf si publicité la. Wa fi anfusikum.
Afalaa tatafakkaruun. Su sëg yi publicité la.
Waaw, maye nag.
Yàlla wane.
Gannaaw nag comme publicité yooyu duñ ko gis te moo ngi la tiim, moo ngi ca suuf. Ñu defaat yeneen xeetu publicité, ne la xoolal Razaq.
Wallaahi.
Ba tax na ni dootoo sàkku wërsëg ku dul fa Yàlla.
Moom rek moo fi nekk.
Ana Wahaabu, nga xam ne kat boo amee doom, di nga gis nit ku am doom, amaat doom, du ko faale sax.
Waaw.
Waaye ki amul doom.
Liggéey bi jaax ci biir.
Waaw, ak procédure bi.
Procédure Yàlla.
Ak fi mu jaar. Yow daal toog nga rek doom juddu. Ki toog, ki nga xam ne sax amul doom, kooku moo la gën a xam.
Moo la gën a xam, moo la gën a xam valeur doom.
Wallaahi, ki amul doom, yambarewul, yaafuusul, ëppoo ko doole, ëppoo ko xam-xam, te Yàlla joxu ko.
Mook alal a yem.
Mook alal a yem. Yooyu yëpp moo tax ren journée bi, téere bi ma, téere yi ma bindoon, def naa ko móol bu mag.
Macha Allah.
Nga xam ni mbooleem 19 tur def naa ko benn téere, wax ci importance tudd Yàlla.
Macha Allah.
Wax ci importance bis bii ñuy màggal tur Yàlla yi. Wax ne nit ñi yéene bi du ñun. Mooy kenn ku ne rek, man dama bëgg kenn ku ne bu fa jógee, soxlawul nga ñëw nuyu si ma wala nga xam ma ci bis bi. Dama bëgg boo fa jógee tur yooyu boo ca demee ba déwén nga xam kuy xëxëru at, xam wëhëbu at, xam razaaxu at, bu ñëwaatee nga dolli Bu yàggee sa tawxiid ma.
beneen. Nga dolli waat beneen. Sang bi, waaw, dafa mel ni suñu technicien mu ngi ñuy xamal ni li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xanaa ma jox la rek nga tàggatoo.
Li may tàggatoo mooy ñaanal Yàlla ci turam yu màgg yi ñu fas yéene màggal la 14 mars. Képp ku ci ñëw rek ngir màggal Yàlla, sa aajo faju. Aajo ju faju nag, ji may njëkk a ñaanal nit ñi mooy ngëm Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal ngëm. Bu loolu weesoo itam, dafa am tur woo xam ne muy ismu razaq. Yaa razaq. Ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg Yàlla wërsëgal leen te àdduna jafe ci ñoom, ñu koy wérd 240 yaa razaq.
240.
Yaa razaq. Di ko wérd, di ko ñaan Yàlla wërsëgu àdduna, wërsëgu ngëm ak wërsëg ci pas-pas yëpp. Incha Allah.
Ñu ngi lay sant bu baax, suñ góor a yéen ñi doon sant seetaan itam, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñetti bi tur yooyu la ñu jagleel bisu tey bi, muy bis bi ñu jagleel les 99 noms d'Allah. Bu njëkk bi mooy alxahaar. Kenn amul nguur, kenn amul doole, kenn mënu laa xupp, bu la kenn menacé, bu la kenn dagg sa impôt, bu la kenn tiimala sox, bu la kenn baare yoon wi ngay jaar, bu kenn bënn sa pono oto ba nga foog ni am na doole. Kenn rek moo am doole, mooy Mawlana Xaalixul Jalil. Li manil mulkil yawm, sëñ bi wax na ko sànq, lillahi wahidul qahar. Yàlla moo ko waxal boppam.
Waxu Yàlla amul. En tout cas, bi ci des mooy alwahab. Kenn ku mu ci doon ku nekk, ku la dig doom wala mu dig la may la kër te du la ko ñaxe, wala sax nee na bu la bàyyi mayee ak yaay, bu ñu la meree ñaxee la ko, waaye loo liggéey yaa ko moom. Lay def ci yow énergie ba ngay liggéey ba fàggandiku sa bopp la, aw nun ndimbal la bu jógee ci Yàlla, ndax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla moomee ngay sàkku ndimbal nag, mooy razaaxu bi, mooy wahab bi lay jox te kenn du yëg ba mu lay jox, ba ci sax doom ji sang bi wax sànq. Razaaxu itam kenn amul benn wërsëg. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Bul foog ni kenn mun na laa tee per diem buy ñëw ci yow, kenn mun naa wàññi ki la doon indil xaalis, kenn mën naa fexe ba yow li nga war a am. Bu ñëwoon fekk nga bay ba sa tool ñor, ba nga déqi ba naaf ba bàcc desale, nga ñëw sotti ci essence taal borom naaf ba, bayam yépp yàqu, li mu du tee mu dund ren ba déwén. Saa bu la wóoree ni di nga dund ren ba déwén, nga xam ne di nga lekk ren ba déwén. Kon Yàlla rek mooy razaq, mooy wahab, mooy qahar. Tur yooyu nag dafa laaj ñu comprendre ko, mu am impact ci ñun, mu jeexital suñu xol, suñu yëg-yëg, nekk benn connexion ni ki wifi boo xamante ni bii dañ koy awle ci wërsëg, ci am-am, ci noteel diggante jaam bi ak Yàlla, nga xam ne Yàlla dong moo fi nekk. Moom la sëñ bi fas yéene waxtaan incha Allah le samedi le 14 mars, dina ko décortiquer benn ak benn.